Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Ca dëgg-dëgg, loo jur mu dellu dee taxuta yara dal. Jur lu li léng nga koy xool te mënul faj dara yara dal. L'Observateur yëgle kaay ni ma am na ci yenn waajur yu nekk ci réew mi, ñoom day neeñ bu démb doon tay dinañ xool nu def, ndax kat jur yenn doom yi ci réew mi, ñàkk koo jur sax da koo gën. Maara day musi yooyu le kàddu dañu ko fësal, xamle ko du ñenn ñu dul waajuru delenkaay yi ci réew mi. Ñoom day nee bu ñu xool seen doom yi dañuy rëccu luñ leen jure woon. Ñoom day bànneexu doom yëgunu ko. Ma ni ko doom daal danga koy mën a tere di ko jox ndigal, ndigal la jib na, bu jibee faawu jëfee. Ma ni tere gi nga xamante ni moom lañu tere wata yi ñuy daw guddi. Yëgle kaay gi ne 23 heures ba 5 heures du matin, client gu ci dëgër bopp ba yeewu jóg ni da ngay dem tukki diggante 23 heures ba 5 heures du matin, boo wattuwul ci tëli bi ngay fanaan, ndax doo am lu la yóbbu. Dëgg-dëgg boo bañee fanaan ci arrêt yi baal ba 5 heures. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo di sëfoor si bi ñuy dajjee seeni porte bagage, ña ca des lank kandaar ba nëg ni day am na ñu tee garder seen porte bagage. Yëgle kaay gi ne fas yéene nañoo amal waxtaan ñoom ñi yëngatu ci wàllum transport niki samedi giinu jëm. Lu ci am ba des daal, accident bi nga xamante ni moo waral coow lii di accident ba amoon ca Sikilo, ñaar ñe moom biis ba boroomu biis yi fas yéene nañ leen a defeere niki tey jile. Maale ko mbii su pop yëgle kaay ne ma moom koy état bi imposé na li nga xam ne moo di ay première mesure am, taxaw ci temm nag ni day am dem guddi gi laa la wax, tere nañ ko 23 heures ba 5 heures du matin. Man la garage yi sax kay 5 heures lañ ko fas yéene ubbi ba 23 heures nu tëj. Te nag kaay ma xamal la, watagun ci ngooy laa la wax, nga chargé lu ëpp 3,5 tonnes des na la téye 6 heures ba 10 heures du matin. Bés le jour yëgle kaay dikk ak ñun ci li nga xamante ni moo di yokk gi nga xam ne bu nu wattuwul dëgg dëgg transporteur yi dinañ ko yokk mbir mi di paas yi. Mbay Amar de moom ne 80% ci ñoom lanu gis moo di ñu yokk mbir mi. Mooy yow am na ci ay car rapide yoo xamante ne ak ay clando yoo xam ni fi mu toll nii tembe ñoom appliqué nañ seeni tarif yi bopp, yokk nañ mbir mi bu yàgg ngir rek nu bañ a yokk. État yëkkati na sax lu tolloog 25 milliards ngir jox leen ko, waaye yëgle kaay gi di Bés bi la journée, ñoom transporteurs yi dañ koo rejeté, lànk kandaar ba wut ku leen lànkale la ñu def. Laas yëgle kaay ne ma waaye nguur gi tem moom it ma ngi ca ay mesure am taxaw ca. L'état corse les mesures. Wata moom buy transporter aw nit 23 heures mu taxaw bala moo jógaat 5 heures du matin. Jamono ji nga xamante ne Tribune yëgle kaay ma nga naan ma FMI day obligé nañu président Macky Sall mu publier li nga xam ne moo di rapport bi ci lu jëm ci wàllum fonds Covid yi la. Revue de presse du jour ko xamle tey loolu. Le Quotidien yëgle kaay ni kaay kaay bu nu dem taxawal ñu fàttali la la nga xamante ni moo xewoon ca Sikilo, accident bu metti bi nga xamante ni moo tax turu dëkk bi di Sikilo siiw. Accident boobee, yëgle kaay gi ne 86 blessé génn nañu ca hôpital yi ba ñibbi seen kër, kenn rekk képp dong moo des ca réanimation. Est-ce que Le Soleil yëgle kaay dikk ak ñun ci li nga xamante ni moo di yokkum courant gi ci dëkk bi le. Pape Mamadou bi tey day yëgle kaay gi ne yëkkati na ca ay kàddu wax li nga xamante ni moo di ni yokk gi demee. Ma ne ñi nga xamante ni ñoo di góorgóorlu yi, yéen a ngi may déggam, dalal leen seen xel te xam ne Pape Mamadou bi tey nee bokkoo leen ci yokk gi. Ñenn ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw ci réew mi bokku nu ci yokk gi de. Waaye waaye loo xam-xam sàmma sàmma gën laa xam boppam, boo ci bokkeek boo ci bokkul xam nga sa bopp. Ma ni néew gi doole yi daal, yëgle kaay gi ne bokku ni ci ñuy yokk courant. Yenn borom kër yi ma ni bokkuñ ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy yokkal courant. Yëgle kaay gi ne ñooño day toll nañ ci 1 159 146 kër yoo xam ne ci réew mi yokkalul leen courant. Cay kër moo metti de. Yëgle kaay gi ne ñi nga xam ne dañoo yittewoo ay kër, waaye waaye mën ngeen a teg seeni bët fu ne ba mu des ci filaawo yi ya ca ñoxob nekk ci commune bu Kayar. Yëgle kaay gi ne fi ñu toll nii tembe gaañe dañ kaa commencé gor di dëkk. Ma ne yoon jóg na ci def liggéeyam. Yëgle kaay gi ne jàppagum nañ ca ñaari nit laa la wax, promoteur ba jàpp nañ ko ak adjoint au maire ba nga xamante ni moo signé mbir mi. Waa Tëngéej day fi ñu toll nii tembe sëngéem lañu def, nekk ci njàqare tiis ndax seen doom ji di am nappkat réer ni ki samedi gi nu génn. Nanu ko gisee de moo yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi ne fi ñu toll nii tembe xel yépp ci ak boom la dem. Yëgle kaay gi ne meurtre déguisé daal la ñu ëpp ci ñoom di xalaat. Yëgle kaay gi ne ndax nanu ko gisee yéeme, moom kay ab néewam commencé woon naa yàqu. Yëgle kaay bi ni ma kanam nga nag kenn mënu koo ràññeet la nañu ko defa yéeme te doy waar. Fi ñu toll nii autopsie sax def ko jafe nag. Maala ko mbii mi Les Échos yëgle kaay kay nee kenn mënu koo defalub autopsie. Est-ce que ci jooju la jamono Le Témoin yëgle kaay ne Yewwi Askan Wi seen li nga xam ne moo di manifestation gi nar na amal dàq nañ ko ba jëmmi jamono. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay dikk ak ñun ci wàllum coowul troisième mandat. Cadre boo yëkkati ay kàddoom wax yekk lu mel ne xeme ki nga xamante ni moo di Ismaïla Madior, moom day ne ministre bii xam nga lu muy représenté du dara lu dul ab danger li nga xam ne moo di institution yi lé. Est-ce que réew mi lay Pape Matar Sarr laa la wax di joueur bi nga xamante ni doomi Thiès la. Pape Matar Sarr nga tàmbalee mature di jëf-jëfi joueur bu mag laa wax, joueur ba mature te nekkoon ci ay ndog. Yëglekaay gi ne kooko Sadio Mané lay wuyoo ginnaaw balay semba daanaka yëg si waat na ci géew bi. Stade yëglekaay di laaj ndax Sadio Mané dina mën a rivaliser ak ki nga xam ne moo di Messi ak Mbappé. Sadio Mané day joueur bu mag la ci dëgg-dëgg. Patrice den koy dëggal ak di kontaan naan Sadio Mané mii dëkkam lañu ko formé, di félicité bu baax a baax askanu sunu gaal ci formé gi nu ko formé. Lamb ju bëri coow, yëglekaay gi ne nara neex ba romb neex, paritation loolu ak enjeu moo di lambi Ada Fass ak Zarko. Zarko day nee damaa war a gañe combat bi ngir siggil jeunesse su Grand Yoff. Ada Fass nga koy tontu naa ko defe nga ni man nga maa damañ, yow day ci sa jëmi bopp xam nga ni maa la gën a fort te itam dinaa la daaneel ba toog ci sa Biir bi doy na waar. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu def ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Mu ngi leen di siyaar, ñu ngi leen di siyaar bu baax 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 baax. Dellu itam kontaan ci yéen bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel saa su nekk. Tey la aljuma, donc ñu wax aljuma mubarak ñi nga xamante ni ñoo ñuy teewlu ñëpp. Waaw, mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di jaajëfal. Kawteef bi, xanaa ñu wax tuuti rek ci li nga xamante ni moom la ñu ubbee sunu ndorteel, ngeen dégg ko bu baax a baax a baax a baax, ndax dañuy ubbi buntu néegu kawteef yi. Caabi jaa ngi nii de, dama xamul ndax des koy ubbeem déet. Ayca, nan ko ubbi. Buntum néegu kawteef ba tijjeeku na ak Fall Damel. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Ginnaaw bu nu ko ubbee, nu guux sunu café, naan ko fépp foo xamante ne rek ci réew mi ak ci bitim réew. Képp ku ñuy teewlu rek, café gaa ngi noonu, naanal ba simb leexu. Kaas yaa ngi noonu, dañ koy teg ci kaas bi, tël ko. Baara nee na ma dama koy séddale. Waaw, bàyyiwuma kenn, amul xàjj ak seen. Ayca, ñu naan sunuy kaasu café nag bu baax a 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 baax. Na ko ñëpp naan de, bu kenn des, bu kenn des laa la wax, na ko ñëpp naan. Waaw, ah, ñenn waajur yi ci réew mi, di nga li nu wax, nee na jur moom, yenn jur yi moom ñàkk a juru ko gën. Yenn délinquant yi tax ñuy wax délinquant, xam ngeen ñi délinquant yi mooy def ko way ñaaw teef yi, dore gaw fii, bandi bandilu fii, ah, yóbbu police, tëj, karang karang. Lépp ay dogal Yàlla la, nangu nanu, nangu nanu, lépp ay dogal la. Waaye nag, ah, ndimbal na ca fekk loxol boroom. Ku ni dimbali day fekk nga bëgg nu dimbali la, waaye bëgg a bonal sa bopp rek, ah, di def naka sudul noonu rek, ba jaare ca futi di gees, ba jaare ci mënatoo koo bàyyi nga mu feebar la, di màndi ba mënatoo koo bàyyi mu feebar la, di tux si mokaali bux ba mënatoo koo bàyyi mu feebar la. Ndax lan? Ndax lan? Jaru ko. Yooyu jaru ko dara. Billaay, ay waay, doom, doom, dimbali leen nu ngir Yàlla. Seen waajur yi sonn nañu ci yéen. Xam nga ni ñu dem ba naan man de jur gi ma jur dama xamul nu may def rek, waaye bu démb doon taya, ah, bu démb doon taya, waajur wu dem bay réccu jur gi mu jur doomam, xam nga ne waajur woowa découragé na, découragé na, ndax ku sañoon boo juree sa doom moo lay gën. Ah, kon nag rekk waay, ñun ndaw ñi nañu jéem a baax ngir sunuy waajur, siggil leen, ndamal leen. Waaye waajur bu la ko waxee bu la ko waxul, boo defee naka sudul noonu, bu lay reetaan sax, xamal ni tëdd na ci ab néegam, bokkatu xolam naqari, mu jooy. Waaw, ma waaw waaw waaw, ak noo mën a mel du la bañ, ak lu mën a xew, doonte yaa nga lagar lagar yi lang, sa yaay moom du la bañ, sa baay waxi nopp, mën na la laa jànni, mën na laa xas, mën na def dara, waaye du la mas a bañ. Ki nga xamante ne nag bu la ñépp bañee mu bëgg la, bu la ñépp bàyyee mu jàpp la, bu la ñépp boddee mu yiir la, aar la, tatagal la, def la ni boppam rekk, waaye siggil ko. Noo koy siggile? Jéema la bokk ci doom yu baax yi. Alal taxul ñuy wax doom ju baax, am alal taxul. Ah, nit mën ngaa ñàkk, heure bu nu tuddee ay doom ci koñ bi naan diw melal ni diw, melal ni diw, tudd la ndax sa jikko ju baax, sa jikko ju rafet, yaru, teey, fonk say li la war, say waajur bég ci yow, te doo am un franc. Kon ñàkk taxul nu boddi la. Li tax nu boddi la mooy nit day am alal, yaa ngi dégg, di def naka su du noonu, yaa ngi dégg, say waajur du nu bég ci yow, ndax woy wa nga xamante ni moom nga leen di wutal du woy woo baax rek. Waaye gaa ñi nanu xoolaat sunu bopp, dégg nga am. Ah, waajur dafa foor. Xoolal ma waajur wii, xoolal ma waajur wii di Fatou Seydi, mama. Ah, Fatou Seydi fi mu toll nii tembe njàqare tiis la am, ndax doomam jii di Maymuna Balde daa riir, daa riir, yàgg na ba mu riireek néega ni ci lan jote gu mu jotee ak tàntaam képp rekk dong, mu ñëw rek di ko xupp ni ko regleel mbaa ma delloo la Kolda, yow dinaa la delloo Kolda rek. Maymuna Balde daal di ñam ay tànkam daw dem. Boobaak néega ni kenn gisu ko ci Cees kaay. Xam nga ni lii yéeme na. Ah, te ñoom tuxu lu yees lañu am ci dëkk bi, ban fi tuxoog néega ni yàggul.
Mun réer nii mër. Waaye ku ko gis na ci dimbali yaayam ci 77 waaye 293 95 19. Waaw, may mun a say waajur ñu ngi lay wër. Te yéeme na te doy waar. Ayca, mi ngi noonu. Café gi nan ko xel li, nan ko xel li, ndax am na ñu jot a dugg def li nga xamante ni moom moo di commenté. Waaw, tey moom maa ngi woon ci diggante waajur ak doomam. Waaw, maa ngi woon ci loolu laa neen. Ayca, gaaw leen, gaaw leen, xel café gi mi ngi naaj, xelli leen café gi gaaw. Ayca, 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 mi ngi noonu. Ñu bëggee ci bu baax a baax Ibrahima Fall Khalilou Lay, sama grand frère, maa ngi koy nuyu, di nuyu bu baax a baax képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu, di ci bëggee bu baax a baax ki nga xam ne mooy de Cheikh Wade, sama xarit la, maa ngi koy nuyu. Papa Diop, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Pour loo kenn la ci man ji bi baax, maa ngi koy nuyu. El Hadj Sakho également, Papa Thiaw, maa ngi koy nuyu. Fandou Mor Gueye, di bëggee bu baax a baax Cheikh Omar Diop, ma bigee, maa ngi koy nuyu. Aboubacar Dabo, Dame Kunta également, Papa Thiaw, di nuyu Mbaykan, di nuyu Khadim Diagne, di nuyu bu baax a baax Abdou Aziz, di nuyu bu baax a baax Aminar Ndiaye ak képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu ci réew mi, ci Gosaas, Pire, Khombole, Saint-Louis, Matam ba ci Kicoor. Ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.